Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci turu monsieur le maire Abdou Lahad Ka, ñu ñëwoon tey doon wuy si invitation daayira Muxaddamatul Xidma ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy def ci weeru koor wi yëpp. Ñëw tey ànd ak monsieur le maire, moom ci boppam ñëw na ànd ak ay adjoint am, Cheikh Mouhamadou Mourtada Lo, sëñ Babacar Mbacké. Ñu ñëw nañ fekkee waxtaan wu am solo wi nga xam ne moo fi am ci ngoon gi, waaye it bi ñu paree ñu nemmeeku liggéey nga xam ne ñu ngi koy liggéey, muy liggéey bu am solo bu mat a gën a fësal ba ñëpp xam ko, ndax lu rëy rëy la. Gis nañ ne daanaka lu jege 5000 personnes dañu fiy xewloo ci waxtu dog. Loolu nag liggéey bu ko ëpp solo yaakaar naa ne amul. Nemmeeku nañu loolu, toog dogandoo ak ñoom, waaye ñu am ci mbégte bu baax a baax, am ci kontaante bu baax, alhamdulilah, ndax daayira Muxaddamatul Xidma ku nekk xam na taxawaay bi ñu am ci liggéey bi, am ko ci jumaa ji, am ko ci bàqe ya, te muy yoo xam ne nii yëpp mënut a ñàkk. Maire bi ànd ko ak ànd ci ak ñoom ci liggéey yu am solo nag. Daanaka mën naa ne lu ci bari lu ñuy nekk danañ ko ànd ak maire bi. Loolu nag ñu gën cee jël ay engagement, gën cee am pas-pas ci fas yéene lépp luñ nekk ñu ànd ko ak ñoom ci turu maire. Di wax ne it liggéey bi ñu fi gis kawe na njortu, rafetlu nañ ko bu baax a baax, di ñaan suñu borom gën leen a kattanal, gën leen a taxawu ba liggéey bi nga xam ne tàmbali nañ ko ci at yii ñu weesu yëpp, te saa su nekk ñu koy yokku, fi ñu bëgg mu àgg fa, sunu borom kattanal leen ba mu àgg fa te nañu ko bëggee nu kawe seen njortu. Loolu moo doonoon kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.